Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci site YouTube bi nga xamante ni moo di Kajoor Info, site bi leen di jox ay information yu wér te wóor. Ngir ngeen abonné nag yomb na, da ngeen di bës cloche de notification bi ngir ngeen xamante ni vidéo buñ dugal rek di ngeen ci mën a jot. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Damay ñëw ci Marie Louise. Marie Louise laay njëkk a ñëw. Marie Louise, Marie Louise laay ñëw. Marie Louise a ngi nii. Marie Louise laay ñëw. Marie Louise nag, Marie Louise mii ku am sens la, mais le passé c'est le passé, fàtte naa yooyu, mais bàyyi leen ma ñëw. Marie Louise mi ngi nii, gis ngeen Marie Louise yéen ñëpp, mi ngi nii Marie Louise. Marie Louise ak Pape Abdou Cissé. Ah, comme que léegi pro moo xew, boo waxee ñu ne la pro lay xaar, pro max ngay xaar wala pro réel. Tey pro, il faut ngeen jigéen ñi, il faut ngeen tànn maçon yi, jaaykatu sexaw yi, jaaykatu siddéem yi, yarkatu ganaar yi, ñëpp mënuñoo am pro. Xam nga ne Pape Abdou Cissé mii bu doon dawal voiture, bu jegee Marie Louise, xam nga lan la koy waajuram yi di wax? Eh, yow xamoo sa xetu silib de, jigéen day rëy bët, lii lan la nii? Non, non, Pape Abdou Cissé mii, yow xamoo sa xetu silib. Yow ko la fekk nga naan da ngay bëgg a teg Marie Louise mii, xool nga Marie Louise nga xool sa bopp, parce que léegi pro nga. Pape Abdou Cissé signé nga, amul benn maire bu lay bañ wala kenn ku lay ba wax naan la waroo koo takk. Ay boo doon dawal voiture, Pape Abdou Cissé, bu la Yàlla jeyoon ba ngay dawal voiture gii waay di dem ay asak naa Pikine yëppal, wala nga yor kalandoo naan 200 200 Pikine Colobane 300, boo jegee waa kër ñoom Marie Louise Diaw, boo leen jegee cos naan non man sa doom ji damaa neex, papa moo lay njëkk a mbéj, yaayam ñëw. Yow xamoo sa xetu silib de. Non, non, Pape Abdou Cissé, yow xamoo sa xetu silib. Yow ku la fekk ngay bëgg a teg Marie Louise, xool nga Marie Louise nga xool sa bopp, mais pro nga. Non, non, pro nga. Non, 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 pro la, kenn du ko wax dara, pro nga, amul ku lay wax tus, pro nga, si nga. Ay waay, lëfu sénégalais léegi lëf dañ koy jaay. Non, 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 mais jabar léegi xam nga lan lan war a wax ngir Yàlla ak yonent bi, nañuy waxante dëgg, nañuy wax soxna Marie Louise Diaw mii dañ koy jaay Pape Abdou Cissé, pas dañ ko koy may, may ñu ko ko de jaay. Ay waay, Pape Abdou Cissé, li nga indi Sénégal ba coono ba nga fa indi. Ay boo dee maye nga maye benn oto, ñaari oto luxe nga maye ñaar, 25 millions nga xam ne mën nga cee takk 30 jabar. Boo dooree ci kii talaata, lundi ba mardi nga am fooy fanaan. 25 millions, ñaari oto. Yàq nga bopp jigéen ñi léegi pro rek. Man def am na jigéen ñoo xam ne dañuy tëdd ba guddi di xalaat pro. Ay waay, fu may jëlee pro? Yàq nga xelu jigéen ñi. Mayel benn oto, ñaari oto luxe, ñaar, 25 millions. Sarab day loolu ay pro. Non, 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 fi mu toll nii xelu jigéen yi naaw na. Fi mu toll man xam nga kan laa yërëm? Man maçon yi laa yërëm, maçon yi laa yërëm, jaaykatu keccax yi, jaaykatu dànq yi, soccu juróom, dànq jaangi. Yéen moom booy boo ngeen xam ne du ngeen laal ñu rafet, fu ngeen koy jëlee? Léegi Sénégal loolu amul, léegi dañuy jaay. Tey jii nan waxante dëgg, mais Pape Abdou Cissé mii, barki Yàlla, bu fekkoon dawalkatu watiir la, ay boo jegee Marie Louise Diaw ba naan da ngay bëgganteeg moom, gis nga bu la yaayam mbéjee Tambacounda te fanaa ne woo siin, ma bàyyi live. Mais gars yi, li ngeen ci xamul mooy Facebook 5000 personnes ñoo may seetaan. Wuy ma fotol leen ma lii, 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook, 5000. Instagram maa ngi ci 1200, 300. 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook. Fotol leen ma ko de, ndax man damaa bëgg preuve. 5000 personnes ñoo may seetaan Facebook, 5000. Waaw, moo ngi nii ma jàkkaar lool, wala lii du preuve? Fotol leen ma lii waay, ndax preuve dafa baax. 5000 personnes ñoo may seetaan, 5000 Facebook, Instagram 1300. Waaw, non, laalal leen ma loolu bala maa ñëw, laalal leen ma ko. Ah, Pape Abdou Cissé, Yàlla la Yàlla defal jàmm, ah, defal ko mboolem jullit, ah.
Defal ko képp koo xamante ni ah ya. Mais Pape Abdou Cissé, li la Yàlla may mayu ko kenn. Non, non, li la Yàlla may mayu ko kenn. Ba pare man, xam nga lan moo ma naqari? Ñu bëri dañuy wax naan ah, Pape Abdou Cissé mariage am bi moo fi dàq jabar moo, mais loolu du dëgg. Mariage bi dàq ci mariage yi, ah, Moussa Versailles la, Moussa Versailles ak Ndeye Marie, ñaar ñii ñoo tëj mariage bi. Mariage bu mel nii du fi amati. Ñaari jumeaux yii, Moussa Versailles, Ndeye Marie, du fi amati. Nanguwuma mariage bi dàq Sénégal ba Sénégal jeex. Xeesalul. Ndeye Marie rafet na, macha Allah. Moussa teint noir la, Ndeye Marie teint noir la. Xaaral ma woon leen ko, mi ngi nii. Werante xuuxaan tekk tubay, gaay yi, gaay yi, werante xuuxaan tekk tubay. Ana nga xoolal ñii ni nu rafete. Ndeye Marie, xoolal Ndeye Marie, Ndeye Marie ngi nii, Moussa Versailles. Waaye lii dootu fi amati ci àdduna bi. Ñii kenn dàqalewu leen ci àdduna bi. Mariage bu mel nii du fi amati ci àdduna bi. Ñii ñaar ñii laa la wax, ñii kenn dootu fi defati lu mel nii, kenn. Ndeye Marie, Moussa Versailles. Ngeen may wax naan ay Marie Louise xeesal, xeesal daa baax. Da ngay gis jigéen ñi dañuy xeesal, ah, seen xottu taat yi la ñuy jàpp, seen yaram yi, xeesal ko, xeesal ko, xeesal ko, mënu leen a xeesal ba niroog tubaab. Waaye yow léegi nan la sa yaram bi di xeese? Boo tëddee sa jëkkër mu simmi la say xottu taat ñuul kukk, commencé tas mel ne ku yore drapeau Ziguinchor wala bu Casamance. Xapp yeeg yii yëpp ay drapeau Mauritanie lay def, ñii ay couleuru Guinée. Xam nga lan moo ko waral? Xeesal baaxul, naturel rek comme nii Ndeye Marie jàpp sa yaram bi, xob bi ko, mënoo fexe fexe ba doon tubaab, munta nekk, impossible. Yow sa yaram yëpp xees, say xottu taat oos, ku la simbi fa silib bi nekkoon nii lay def maintenant ay lampe discothèque. Non, non, munta nekk, munta nekk, c'est honte. Ñii ñoo jël pee gars yi. Léegi nag balaa boobu